Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ci fekk si bi ñu fekk si fii tey ci suñu jour Marmite du Cœur boo xamante ni moom la Massamba Diop initié ak mboolem ñi muy àndal. Ku ni Massamba Diop nag ni doomu zone nord, ku ni Massamba Diop tamit ni doomu Kër Cheikh, Kër Maam Alaaji, Ngent ak zone bi yëpp ak li ko wër. Donc Marmite du Cœur bi ñu ngi ko tàmbalee depuis démb si guddi, xëyaat nekk ci ak suñu brave dame yi ñu àndal ak suñu yaay yeeg ñëpp ak waa gox bi ñëpp. Gis nañ taxawaay bi, muy ay ndog yoo xam ni xëy nañ wàcce kaamil le matin à 11h. Buñ ko wàccee ba pare, ñu ñëpp ñu ñëwaat jubluwaat nekkaat ci waañ wi ba tubaar fakkaal la. Bernde yi pare na nii, ñu fas yéene partagé ndoo bernde yi ci jàkke yi nga xamante ni ñoo nekk aux alentours ci zone bi yëpp. Ñu fas yéene jàkk bu ne ñu fas yéene dem yóbbu fa ndogu li ñu togg fii. Loolu nag ñu ngi ko defee ci li weeru koor santaane yi, muy weeru koor weeru yërmande la, weeru jéggal la, weeru partage la aussi, weeru social la, weeru it jàmm la. Moo tax Massamba Diop ci li mu mën ak ci li mu mënul mu fas yéene jóg partagé ndoo ndogu boobu ak waa gooxam ak ay jàkkay gooxam. Donc ñuy ñaan Yàlla tamit li mu mën ren Yàlla na ko mën déwén, li muy mbébét di si jëm Yàlla na ko suñu borom won yoon bi mu oyof tol. Ñu ngi ci àndandoo tamit ak suñu famille, suñu brave dame yi nga xamante ni tey jii ñoom dañoo marqué Thiès. Ñoom nga xam ni Khady Dieye mu ngi nekk seen kanam ak képp koo xam ni ànd nga ak ñoom, que ni tey fépp fu ñu tourné gis Massamba rek, ñoom ñu ngi ci wetam, ñu ngi ci Massamba ak lépp. Tey jii ba lii fi xew nii, ñoom ñoo ko togg defar lépp ba mu baax ak gars yi nga xamante ni ñu ngi fi, cellule de coordination bi ñëpp a ngi fi. Ku lim nag da ngay juum. Kaddu yi daal kaddu mbégte la, kaddu contentement la aussi. Waaye bi loolu lépp weesee, Massamba doomu gox bi la te am na lu ñuy dëgmal ñu wax ko muy ay élection. Te yaakaar nañ ni ki war a taxaw sa quartier lu mel ni école Ngent, ñu ñëw fekk école bi amul courant, ñu coupé, nga fay gàddu loolu. Loolu rek doy na jaamu Yàlla. Boo nee bëgg nga sa gox ñu wan ñu mën ci xam dara. Ñu ñëw tey jii jàkka ji ñu xëy sa matin di fa wàcce kaamil, ñoom ñu seede ni li fi Massamba di def si ciment ak doole boppam chaque mois. Loolu it doy na firnde que ni boo nee bëgg ngaa jiite sa gox ñu xam ko. Gox bii di Ngent, ñu taxaw daaw di def saupoudrage, mu def ko. Poste de santé bi soxla, nga taxaw ci norme yooyu, defal élèves yi ay cours de formation, cours de vacances, financer seen fourniture. Boo nee bëgg nga gox bi, mën nañ kaa gëm. Ainsi de suite, noonu lay étendre ba ci zone bi yëpp. Bëgg nañ jëfam ji mu étendre ci zone nord bi yëpp, parce que li koy yitteel mooy dagaan baatu askan wi, li koy yitteel mooy soxla yi jiite gox bi, li koy yitteel mooy génne gox bi ci tumuranke bi ñu nekk nii, tumuranke wu njiit, génn gox bi it ci tumuranke njiit boo xam ni askan wi xamewuñ la wala gisuñu service social bi nga mën a rendre askan wi. Kon bu dente ne yow mi taxaw sa doole bopp nga yor di fayeeku weer di def acte yoo xam ne tey jii c'est égal à une autorité boo xam ni état jox na la caisse noire, budget nga koy doxee. Kon boo nee bëgg ngaa jiite sa gox aussi, duñ ci xaar lenn, duñ ci am laam-laamee. Kon ñu ngi koy gën a ñaanalaat ci barke weeru koor wi lii muy sumb nii. Sagam élection yi le 31 janvier 2022 la, ñu ngay ñaan bee di ñëw buñ koy tantaat fii dina fekk ñu naan monsieur le maire ak ngay toog ci taatu garab gi. Kon ñu ngi koy ñaan di ko dagaan buur bi Yàlla ci weeru koor wi, di amaat kontante si ñëpp, di sant bu baax, di gërëm.
Comme ni ko Franc waxee rek, foofu la ñuy delluwaat, ndax xam nga lii yombul, ndax jël ay ñam togg ko ba mu neex, joxe ko, di ko jox ay jàkk, di ko séddale nit ñi nga xamante ne ay néew di doole lañu, ñoom ñoo ko soxla. Xam nga loolu yombul, te loo xamante ni si sa poche la jógee, yaakaaroo ci benn nit. Te comme ni ko kii waxee, zone bi dañoo manqué njiit loo xamante ne dafa responsable, te ñun moom la ñu soxla. Te kii ñu yor, Yàlla dogal na dafa responsable. Te nit yaakaar naa ne booy ànd doo xool ki irresponsable ngay àndat moom mu jiital la di la yóbbu. Léegi nag lenn rek la, ñun dañ koy ñaanal, ndax mënuñu koo gërëm barke yonent bi, ndax lii yombul. Jël sa xaalis, jël lu toll ni koor, nit ñi xiif, nga jël sa xaalis mar, jël xaalis toggal leen togg yii di ko distribuer ci ay jàkka, te yemul ci loolu. Xëy na wàccee kaamil.
Amul ngent ku mën sa taxaw ni Massamba Diop ñamul sama loxo, loolu mënul ne. Dañ koy ñaanal nag, ñun mënuñu koo gërëm ñun ñii, waaye bu loolu weesoo dañuy gërëm ñii nga xamante ni kenn amul seen fay. Bërki démb ba tey xale yi jigéen ñi tëdduñu, 2 heures la ñuy génn fii kër Aziz, ñun ñëw fekk si koo xamante ni nag famille bu baax lañu, xañu ñu seen courant, xañu ñu seen robinet, xañu ñu seen dara. Ñu leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, lépp loo xamante nit ñàkk na ko ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla ful. Képp ku fi ñëw am ak yéene, Yàlla na ko Yàlla ful ci barke Seydina Mohamed.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Maa ngi tudd Mamadou Seck, di président des tailleurs de la région de Thiès. Dama fi ñëwoon juste rek ci Marmite du Cœur bi sur invitation ci sunu xarit Massamba, ndax Massamba moom defe naa ni sama waay la, sama promotionnaire la, parce que ñoo jàngandoo defe naa école Michel Legrand, footballandoo aussi COT, partagé lu bari. Kon bu Yàlla defee tey muy def lu mel nii, invité ma ci lu ma mën a jàpp rek dinaa ñëw. Dama nekk benn seede rek laay seede ci moom. Dama nekk ba Tamba, drapeau chef de l'État, ma publier benn sama page Facebook, ndekete moom mi ngi Tamba. Mu dem ci boutique Auchan bi, ci boutique supérette bi, jënd fa matériel yoo xam ne yi ci boisson, ci lépp loo xam ne ni nit da koy soxla ci jumtukaay ci lekk, mu def ko ci otoom, laajte fan lañ nekk, ñu wax ko, mu defal ñu ko surprise. Jour boobu laa ko gën a jàpp. Donc may wax ni Massamba ku baax la. Donc loolu moo tax sama teewaay, bu ma invité, lu ma jàpp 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 dinaa ñëw ngir fekke lii. Vraiment ñi ngi rafetlu li mu def, parce que ci Thiessois la ko defal, askan wi la ko defal. Vraiment maa ngi remercier ñëpp, jërëjëf.